Sëriñ Tuuba bi mu amee ndigalul boromam subhaana ci yëkkati wooteem bi, nga xam ne doon yeesal si jàngale lislaam te wax ko jëfe ko, diinun siwa islaamihi la yuxmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Booba la daal di jël xam-xam nag def ko muy wasila bi jiitu te ëpp solo ci liggéey bi. Xam-xamu diine ak bépp xam-xam buy dimbali diine, taxaw ci taxawaay boo xam ne ràññiku na lool, waaye am ci ay meññet yoo xam ne it kuy xool rek danga ko gis. Xam-xam yépp ngi amal njariñ diine, mu fonk leen, tàmbalee ko ci moom ci boppam, bëgg xam-xam, daj ci lu ne ngir am ko. Ginnaaw bu ko boroomu defalee tawfiq ba xamal ko loo xam ne ku doon wax sax day wax ne xëy na jëlewu ko ci ay téere, waaye daal lu nit daj ci xam-xam ngir am ko, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daj na ko ci sàkku xam-xam, di wëri woroom xam-xam yi, di jaxasoo ñoom, di jël ci ñoom ba sunu borom may ko ci cër, mu toog nag di jàngale diir bu yàgg, di jàngale ba taxawal sàkk ay nit ñoo xam ne ñoom itam defar na leen, former leen ba ñoom itam ñu samp ay daara ne ci wetam di jàpp ci liggéey boobu, jàpp gu rafet gu am solo. Njàngale moomu nag mi lalu ci xam-xamu diine, te xam-xamu diine buñ koy wax alquranul karim moo ci jiitu. Alquran la def yitti joo xam ne néewaa na kuñ gis mu jox ko ko, fonk ko lool, wattu ko lool, daan taxawu nit ñi ngir ñu wattu ko, di ci soññee, di ci xiir nit ñi, di moytuloo nit ñi it wan ginnaaw alquranul karim. Moom ci boppam daana wax ne ndaw lu toll ci jàng mën a wattu alquran ñu sàggane ko ba wattuwu ko, amul ci àdduna lu ko fi jar. Loolu bokk na ci lim daan xiir njaboot gi ak taalibe yi ngir bëgg ndaw ñi toll ci jàng, mu bëgg ñu jàngloo leen. Ku ci mën a wattu alxuraan ñu fexe ba nga wattu ko, ndax xéewal la goy nit bu kawe. Ku wattu alxuraan boo xasee agsi ci moom it mu fonk la, yëkkati la, teg la ca kaw. Maa ngi nettali la ñu ne am na gone koo xam ne ci ay atam ndaw la, sëriñ mos na koo yónni, mu daal di xir tax mu daal di pëccët daal di daw. Sëriñ bi woolu ko, im ñëwee mu ne ko su ma la yónnee tey na ngay dox ndànk ndax da nga diis, alxuraan ji nekk ci yow wërti nekk ci nit ba noppi nag muy daw. Loolu wormal alxuraan ak fonk ko. Nit di wattu alxuraan it mu yemale la ko ko wattu. Loola taxoon ci ay njàngaleem mu yàgg a soññi taalibe yi, yàgg a soññi njaboot yi ci ne leen na ngeen jàngi alxuraanul karim te fonk ko. Bokk na ci lam dénkaane woon ne bépp taalibe bu aju ci man na nga saxal di jàng alxuraan te bu ko bàyyi mukk. Kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim. Képp koo xam ne taalibe nga bu aju ci man na nga saxal di jàng alxuraan ji nga xam ne sunu borom moo ko wàcc muy ngën ci sikar. Waxit li muy jariñ bokk na ca nee na day musle ci ay coona, di fegal nit ay lor. Inna tilawatal kitaabil munji min dararin wa min ana'in tunji. Wax ne képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan jii di téere sama borom, su bis penc baa fa kanam yay lëndëmee sa kanam lay leer naññi. Wajhu alladi yatlu kitaaba rabbi yabyaddu yawma alxashri ba'da alqurbi. Du yem ci kanam gu leer, waaye daf ci boole bokk ci ñu jege borom bi subhanahu wa taala. Wax yu bare bari yu mu ciy wax di ko sant nit ñi. Kon moom foofu la nekkoon. Wan leen nit ne li mu am lépp, li mu bëgg ci lu baax lépp ci alxuraan la koy yaakaare, ci la koy jaare. Waaye lu mu ragal ci lor it ci alxuraan lay sàkkoo borom bi subhanahu wa taala musal ko ci. Kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Téere la boo xam ne ci moom dong, ci moom dong ci la ñuy yaakaare yërmaane ci borom bi subhanahu wa taala, ci moom dong it ci la ñuy mucce, yaakaare mucc ci njàqare yi fii ci àdduna ak walaxira. Rajawna min al mawla bihi xayra matlabin wa fuzna bihi fi kulli daf'in fi jalbi. Nga xam ne kon lu ne wax na ko ci alxuraan, fonk ko, di ko jàng, di ko jàngalu. Xam-xamit noonu loolu taxoon mu bokk na ci lim njëkk a taxawu ci liggéey bi, samp ay daara, daara joo xam la fay jiitu Mooy jàngale alxuraan. Bokk na ci liy firndeel njàngale, fonk njàngal, jàng alxuraan ak jàngale ko, mosu ko bokk. Dinaa koy faral di wax, sëriñ bi alxuraan du ko bokk ci dara. Jàngalekat bi koy jàngale daf koy du ko sant beneen liggéey bu dul jàngale alxuraan. Donga bi mu yóbbu ci daara ji it ngir mu jàng, duñ ko sant beneen liggéey bu dul jàng alxuraan. Barab bi muy sanc it daf koy def barab boo xam ne dee su fa def lu dul jàng alxuraan. Daarul alimul xabiir misaal la ci loolu, mooy daaram ji mu njëkk a sanc, ber ko yóbbu fa Cheikh Abdourahman Lo, yabal fa njabootu boppam, ay góor ak jigéen ak njabooti taalibe yi, mu leen di jàngal alxuraanul karim.
Alhamdulillahi lazi taala walam yakilna li siwaahu samana. Alhamdulillahi lazi tawalana walam yakilna li siwaahu samana. Nahmaduhu hamdan yukaafi'u niham sahabuhu sukran yudaafi'u niqam. Naskuru ala lasi manana walam yazal fi kulli halin mana. Aska salamai ala man laysa li wasitatun siwa'u فيما ينجلي. ليس البقات نقمة الأسود قيس الهداة نعمة الودود لباب صفوة الورى محمد وآله.
Bisu màggal gi nag ci yor-yor ci biir kër Sëñ Tuba am na fi waxtaanu Rawdu Rayaahin ci maanaam booloo gi jullit yi war a booloo.